Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mu ngi noonu mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy def si conférence de presse bi nga xam ne waa APR woote woon nañ ko. Ginnaaw bi ñu yëkkati fay kàddu ku si mel ni Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow, ñoom daal yëkkati nañ ay kàddu jëmale ko si gouvernement bi ni muy demee. Moom Pape Malick Ndour, Abdou Mbow dem na bay wax que ne daal kii di premier ministre Ousmane Sonko mel na ni daal dafay diir mbagg président Diomaye. Diomaye dem na Siin, mu dem Siin, mu dem Turquie, mu dem Turquie, mu dem Côte d'Ivoire, mu dem Côte d'Ivoire. Li ko dese nag mooy mu woote conseil des ministres. Mu nekk nag loo xam ne daal ne doy waar lool. Dina si ñëw ànd si ak Sa Ndiogou ak jàngat yu ama ama am solo yi nga xam ne def na ko si.
Léegi ñoom nee nañ 5700 milliards dañuy wut ba tax ñuy addu kalpe, ba tax ñuy jàpp nit ñi di leen laaj lu ñu warta laaj, di laaj ñëpp 600 milliards, ñii 700 milliards. Influenceurs yi sax ñu laaj leen. Dañ leen di wax ne am ngeen 800 300 milliards yoo xam ne mun ngeen ko am ci lu yomb, te moom lañ leen di expliquer. Bu njëkk bi mooy yéen a waxoon ne am ngeen compte bancaire de 1000 milliards. Ñun pare nañ pour collaborer ak yéen pour ngeen récupérer. Yéen a waxoon ne Mamour Diallo 94 milliards la lekk, muy 1094 milliards. Yéen a waxoon ne Prodac luubal nañ fa 29 milliards. Pare nañu pour ànd ak yéen pour ñu leeral loolu pour Sénégal am 29 milliards. Yéen a taxawoon wax Sénégal yëpp Aliou Sall suñu 400 000, 400 000 fois 18 millions, c'est 7200 milliards. Loolu yëpp soo ko boolee day nekk 8323 milliards. Ñun loolu ngeen ñu waxoon ba ñu wóolu leen, dénk leen suñu réew, jàpp ne gouvernement Macky Sall ay sàcc lañu, ay triant lañu. Donc gouvernement Macky Sall nee na pare nañu pour gunge leen ngeen am plan boo xam ne 8300 milliards la.
Taxe ñiy tux cigarette, taxe ñiy def jeu. Léegi nag benn rek moo fi des, taxe l'air, comme ça koy noyyi da ngay fay. Man mi sama bakkan bu rëy bi moom xam naa damay defi chirurgie.
Moom président Diomaye dem na Chine, ba mu fa jógee moom mu dem Chine. Président dem na Turquie, mu dem Turquie. Avant boobu président demoon na Côte d'Ivoire, mu dem Côte d'Ivoire. Xam naa nag lenn rek a ci des. Conseil des ministres mu woote ko mercredi, mu woote alxames conseil des ministres. Waaye bu boobaa dina xam ne ci la fiy jóg. Parce que le Sénégal, c'est une république. Ce pays-là, on n'acceptera pas que ñu koy clochardiser. C'est inacceptable. Donc je pense que yoon yamul ci benn.
Alaaji, gars yi de am na ñu ne sax nee nañ dañ doon show démb.
Waaw, non, dañoo réussirul nag. Xam nga démb.
Waaw.
Démb ci ay 17 heures moins dafa am benn waaye bu ñuy wax Pascal Faye. Maa ngi koy nuyu bu baax. La ma envoyé message ne ma APR ji dañuy def conférence de presse. Mu ne li ci jubluwaay bi nag lenn rek la, mooy def contre-feu.
Ba léegi feeñ.
Maanaam c'est pour visite Ousmane Sonko bi réussir. Moom lañ bëgg bu ñu xëyee presse bi bind ci. Bind ci au lieu bàyyi visite bi ñu jox presse bi matière pour ñu bind ci waa APR li ñu wax. Seen presse bi bind ko. Pour wax Waaw, noonu lañ noonu loolu mooy li nga xam ne mooy li am.
Pourtant loolu lañ def de, bind nañ ko.
Parce que lii tey premier ministre am ca Turquie, su fekkoonte ni jamono yi ñoom Amadou Ba la, Amadou Ba demoon am lii ca Turquie, boo xëyee tey doo dégg.
Turc. Wallaay.
Mais xool leen ñenn ñi ko mënta bindit dañ koy xaw a bokk tuuti teem cee kii wala ñu xajamal ko. Comprendre nga? Maanaam contre-feu boobu la ñuy tàggat. Maanaam xam nga Abdou Mbow bu amoon tuuti intelligence, maanaam yeew woon tuuti, war na xam ni suite logique la nekk. Président fu mu jaar après premier ministre dem fa. Président dem na Chine, premier ministre dem na Chine. Na moom koy Abdou Mbow xelam dafa waroon kii ne xanaa kon kii ñii dañuy dem pour finaliser ji. Pour tënk yëf yi la nga xam ne moom lañ ubbi woon.
Alaaj moom gisee wu ko noonu de.
Ah, moo lay ñàkk xam-xam Abdou Mbow xam dafa moom ne woon corona bi day naaw.
Ay alaaj
Day naaw. Waaw, man c'est que dama leen di wax nag niveau Abdou Mbow fi mu toll quand même. Mooy jël parole fee buñ mbooloo mi toogee Abdou Mbow la ñuy ñëw pour mu jël parole, moom mooy wax wax ji Abdou Mbow. Abdou Mbow la ah virus corona bi day naaw, mën naa wax lii. Loolu mooy ñàkk vision, ñàkk xam. Comprendre, parce que bu fekkonte ne xam na dina ne ah visite bii de président ba mu fa demee la ko réglé. Léegi nag il faut njiitu jëwriñ yi Dem ñu finaliser yenn mbir yi. Gisoo leen ñuy signer rek.
Mhm.
Waaw.
Signature yooyu kañ dafa war a wax ne ah, premier daa yegg rek daanaka ñu commencé signer. Signature yooyu mën naa xam ne kañ signature yooyu du léegi la ñëw wax leen ko ñu signer léegi.
Waaw.
War na xam ne am na lu tëgg yëf yi. La visite bi c'est pour jëmmal yëf yi, mais am na lu jiitu li liggéey nañ entre balaa ñuy dem boobu ba nëgë ni ñi ngi ciy liggéey.
Ba àgg ci.
Le président demoon ñi ngi ciy liggéey. Léegi nag jot na pour ñu dem jëmmal yëf yi. Léegi nag ñu wane chef gouvernement bi dem na. Loolu mooy xalaat bi nga xamante mooy li waroon na ba mu demee Chine it ñu naan noo du gisante kii ma ngay loolu. Jékki-jékki gis ko mu daal dee toog ak président ba. Loolu it mooy yëf yee nekk noonu rek.
Léegi Pape Malick mi jàpp ne affaire taxation yi moom addu kalpe la ko jàppee.
Donc il faut que waaw, très bien. Xam nga gis nga àddina ma xamal la leen ma jigéen
Mhm.
moo lay wan ne la ñoom buñ yoroon réew mi 1000 ans réew mi du dem. Amul benn réew buy dox te taxi yi nekkul ni moo koy doxal.
Mhm.
Ma jigéen gis nga taxi yi ñu bëgg a jël wax di ko tuddee addu kalpe, bu dee ku koy jël da koy lekk, loolay addu kalpe.
Ñoom loolu lañ xamoon xam na.
Waaye bu fekkente ni bi tey dañoo jël taxi,
Mhm.
ma jigéen ab koñ, demal fii Tëngéej, maa ngi gis ay koñ yu ñuy defar. Lu defar koñ ba?
Mhm.
Askan.
Ay nit ñoo dajaloo cotiser, ñu ne dañuy defar koñ ba.
Ndawu koñ ba
Cotiser yooyu tuddee ko impôt rek yoo xamante bi yëkkati nañ ko di ko joxe. Fi mu toll noonu loolu pour ñu maintenir ko il faut waa koñ ba continuer cotisation yoo xamante ni bi mooy entretenir béréb ya. Sinon day dellu mel na meloon. Ña cotiser woon ba béréb ba mel noonu ba Sénégal yépp di leen tàccu, dañu war a cotiser sax wut ñoo xamante ni bi ñooy bale mbedd ma, di ko organiser, di ko nettoyer, roose garab ya, di ko entretenir.
di ko nettoyer garab yi.
Comprendre nga? Loolu mooy li ñuy tuddee mooy waral après nga am bien-être, maanaam li ngay yëkkati ci sa jiba di joxe ñu koy def foo xam indi lii, waaye fi nga koy defa ngi buñ la koy laaj bu subaa doo ko bañ.
Mhm.
Doo ko bañ.
Danga naan waaw. Tey jii ku jël photo kër yu koñ yooyu daal ne ah gis nga ni koñu diw bi mel, lu ma bëgg sunu koñ bi mel ko, waaye pour ñu def ko il faut ñu am yu ñu yëkkati pour jox ko nit ñi yëkkati di joxe. Léegi tey mu mel ni koñ yooyu. Loolu rek la état li mu ñu woo ñàkk koo def nag waru am bañ, maanaam ñàkk bañ a yëkkati sa jiba li ngay gañe nga am loo participer pour réew mi. Bu fekkee ne da nga koo ñàkk bañ a def kon waroo bañ dara. Boo rombee fii ñu sotti fii mbalit sa yoon newu ci parce que joxe woo dara. Boo nee mbalit mi ku ko du nit ko war a jël, oto ko war a jël, dañ ñooñ dañ leen war a fay.
Mhm.
Lu ñu leen di fayee?
Waaw.
Ah,
Da ngay joxe
Alalu askan wi
état xaalis bi muy am fan la ko jëlee?
ci askan wi.
Ay taxe la rek. Léegi nag yow nga toog say moroom di joxe di fay nga bañ a participer, loolu nag war ngaa seetaat sa bopp.
Joxewu.
ba pare bëgg sa.
Man temps booy sax lu ñu daan wax dañuy wax lee ñu ne ku tegut doo naan.
Waaw waaw.
Ñi teg mooy ñi nga xam ne joxe nañ ci seen jiba, làmb nañ joxe kaas yi bu ñuy ñëw.
Ñooñu naan.
Ñeneen ñi nga xamante ni bii tey teguñu, bu ñu leen di jox diggu kaas wala ñu kii ne meew mi jeex na, kaas yi di leen romb nii, c'est parce que dañoo tegut.
Te dañuy am kersa sax.
Yaa ngi dégg, dañuy am kersa. Am na bu dee gor nga dëgg da ngay jóg sax dem, bu beneen yoone nga wuti teg.
Mhm. Wallaay.
Donc réew mi loolu rek lañ woote. Addu kalpe wuñu kenn. Li ñu woote mooy lan? Problème mu dëkk baa ngi nii, ñii fi nekkoon doon def point de presse démb ñoo lekk lii ci àdd ci dëkk bi.
Wallaay.
Ñoom ñooñu ma ne ko problème mu dëkk bi li indi jafe-jafe yi, ñoom ñooñu doon dajaloo di wax, ñoom ñooy jafe-jafe réew mi.
Ñoom ñoo ko indi. Ñoom. Wallaay.
Comprendre? Ginnaaw bi ñu nekkee jafe-jafe nag, nit ñi ña nekkoon grand théâtre bi ñooñu ñooy wut solution pour réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax discours yi du bokk. Ñii dañ ne askan wi ñun de parewuñu pour dem bitim réew di wuti lii ak di wuti lee, waaye lii kat fii mën nañ fee def lii, mën nañoo lii, mën nañoo def lii, dajale leen lii ak lii ak lii, lii ngeen participer ngir ñu defar sunu réew. Ñee taxaw fële de léegi de xaalis lañ leen di laaj te ñun dañ leen daan jox li ngeen leen doon jox, joxu leen de. Li ngeen jox li ngeen garder moo ëpp li ngeen jox. Nañ xool fii li ngeen doon joxe yëpp ñaata la tollool ak li rëcc ñaata la.
Wallaay.
Nañ wax ne nangami milliards rëcc na, ñaata milliards yéen ngeen jox nit ñi, lan lañ doon joxe?
Te duñ ko wax.
Fi ngeen doon dem di leb, bu ngeen lebee fii tëli bii rek ñaata lañ fi waxoon tëli BRT bi, waxuñu woon deux fois xaw ma lan ak lan.
BRT bi. Waaw.
Ah, fii bu fi benn welo paanee rek embouteillage
Te benn voie la. Wallaay
Wallaay wallaay.
ah
wallaay dëgg la.
Barki démb sareet laa fa jëlanteel.
ñu naan lii
Mhm. Du sa sonn
Mënu maa fexe ba dem.
boo fa jiitlee sareet nooy demee da ngay ram yaag sareet ba yéen a yem.
dangay raam ba keroog mu muy jàdd. Waaw.
Da ngay mujj doon sareet, da ngay yor oto ba noppi mujj doon sareet.
Saa su may wàcc fa laay jaar, mais bu sareet xasee nekk sa kanam moom, yow moom bu yóbboo xam ne
Da ngay doon sareet, da ngay yor oto ba noppi nekk sareet. Waaw.
Doo ko mën a dévier, doo kii. Mi ngi noonu, am na solo. Jërë ngeen jëf suñu ay mbokk. Assane, ma sa téléphone bi ma gërëm Waaw.
Keroog Bassirou Samb dane ma. Bassirou Samb dane ma saa fii ci Espagne gii, liñ ñuy dagg ci taxe kenn xamut nu mu toll. Am réew ay taxe ko yor.
Moo ko yor.
Ay taxe ko yor.
Ma ne ko loolu mooy développé am réew. Loolu rek mooy développé am réew, Assane, du leneen. Waaw.
Mbokk yi, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, mu nekk analyse yu am solo ni ngeen ko déggee, jàngat yi nga xam ne kii di Sandiogou daat na koy amal, mu nekk jàngat yu ama am solo. Mu ngi noonu, moom Abdou Mbow la mu wax mel na ni daal moom dafa gis ne daal kii di premier ministre Ousmane Sonko dafay dir mbagg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nekk nag lu doy waar, moom lu doy waar. Moom Abdou Mbow à Sonko, Diomaye dem na Siin, mu dem Siin, nekk li nga xam ne nag wax na ko. Kii di Diomaye dem Turquie, mu dem Turquie, mu dem Côte d'Ivoire, mu dem Côte d'Ivoire. Mu ngi noonu, li ko dese nag mooy mu woote conseil des ministres alxames. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Moom Abdou Mbow yëkkati kàddu yu ni mel. Moom nag tax na bi mu waxee lu ni mel, patriote yi ñu si bari ñu nga koy fàttali. Moom Abdou Mbow ne ko nag dafay fàtte xanaa que ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Kon nag ñoom lu ñu def rek ñoom kenn ki la. Muy noonu, patriote yi loolu lañ ci réagir ginnaaw bi ñu déggee moom Abdou Mbow li nga xam ne wax na ko. Ñoom daal jamono bi woote nañ ngir li nga xam ne xewoon na si lañ doon wax. Abdou Mbow, Pape Malick Ndour ak ñeneen ñi nga xam ne daal ñu nga féete ca genn wàll ga ci APR, ñi nga xam ne nag jamono bii dañoo taxaw temb ngir dañuy opposé gouvernement bi. Moo ngi noonu, taxaw nañ temb daal kan daal duñu leen may dara, te pare nañ lu mu laaj dinañ ko si def si taxawaay ngir fexe daal ba ñoom ñi seeni gàkk-gàkk ak yu di mel ñu koy wone di ko fësal ba nit ñi di ko gis, bu fekkee ne mu ngay am. Mu ngi noonu, ba tax na démb ñu woote woon li nga xam ne nag moo di conférence de presse, yëkkati woon fa ay kàddu ginnaaw xew-xew bi nga xamee ne nag daan na fi weesu bu yàggul dara. Moom Abdou Mbow, Pape Malick Ndour, comme ni ñu leen ko waxee, seen taxawaay jamono bii daal mooy fexe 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 daal ba ñi fi nekk ñu wutu leen fi, ak nu ñu ko mën a defee nag dinañ fexe teg seeni pexe ba daal ñoom ñi seen gouvernement daal du nekk loo xam ne daal dinay nekk luy réussir. Gis-gis boobu lañu am, ñu koy taxawee saa su nekk. Moo ngi noonu, ginnaaw bi ñu dégloo kii di Sa Ndiogou def si li nga xam ne nag moo di analyse yu ama am solo, mbokk yi, ñuy jàngat comme ni mu leen koy dégtalee saa su nekk. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk, di am contentement si topp bi ngeen ñuy topp si seen bi di Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.